Yëglekaay yi dañu xëyee ci altine bi, ñu ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu, mbaa jàmm nga am?
Jàmm rek soxna Naata, maa ngi lay fay bu baax a baax, fay sama naataango yi wala boog di leen nuyu, nuyu mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias ñiy teewlu ci jamono yi.
Merci Cheikh. Yëglekaay li ñu xëyee, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
L'Observateur la ñuy xëyee ak docteur Abdourahmane Diouf, kaddu yi nga xam ne itam daal dina koy yëkkati mu jur coow lu rëy fii ci réew bu Sénégal, gis-gis yu wuute yoo xamante ni nag moom la ñu ci nemmeeku, rawatina Pastef ak itam seeni ay ñooñ. Les dessous d'une sortie qui secoue le pouvoir la rek daal di dippee lu ni mel. Lan moom moo tax mu daal di yëkkati kaddu yu ni mel? Kaddu yooyee bokk na ci kaddu yu ñuy xaar 10 fan wala boog 8 fan ci weeru novembre bi nga xam ne rek moom la ñu dëkkmal. Ousmane Sonko na mu ko yëkkati ca parking bu stade Léopold Sédar Senghor. Kaddu yooyee itam ñu bëri daal di ci ami gis-gis. Tera meeting wi nga xam ne moom la nam amal moom Ousmane Sonko, ñu waxtaanee lenn ci lu jëm ci wàllug yoon, ordre de conduite au parquet. Moom Pape Malick Ndour daañu ko présenté procureur ni ki tey jii incha Allah lay doon ci li nga xam ne moom moo di altine bi, page 5 bu li nga xam ne L'Observateur moom moo ci xëy daal di xaatim. Détention bu chanvre indien, caporal chef dealer KO, les coulisses d'une d'angoisse à la police d'une nuit d'angoisse à la police de Pikine. Mu mel ni nag dénouement yoo xamante ni nag moom lañ ci nemmeeku ak leneen ci loo xamante ni yéen kaay bi daal ni ci xëy fësal. Soxna Naata, ñu daal di addu ci li nga xam ne moom moo di page 6 jàpp 7 ak docteur Laurent Sina, directeur général bu LNRBTP. Moom itam wax na lan moom moo tax mu daal di yell ngir état bu Sénégal daal di bloqué lépp lu tënku ci li nga xam ne moom moo di BTP bi. Ku bëgg xam leneen lu mu ci toftal, ma des na ngaa lire li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci Enquête.
Enquête di kat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di woote bi. Xam nga ne itam Ousmane Sonko dafa woote foofee nga xam ne moom moo di ca parking bu stade Léopold Sédar Senghor, division boo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku ci askan wi, ndax xam nga ne ñeneen ci ñoo xamante ni nag appel à l'ordre, ñoom itam daal nañuy woote ci bés boobee. Mouton vers Koulouna la rek daal di dippee lu ni mel. Ñu wuyu ji ñan la ak itam ña nga xam ne dañuy ñàkk bañ a wuyu ji, ñoom la rek daal di xëy fësal, mu daal di koy dippee mouton vers Koulouna. Soxna Naata, ñu daal di xool beneen yéenekaay.
Le Soleil, Cheikh.
Tera meeting wi nga xam ne itam daal dina koy wóolu moom njiital Pastef Ousmane Sonko ca parking bu stade Léopold Sédar Senghor. Ousmane Sonko dina addu jëmale ci askan wi 8 fan ci weeru novembre bi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Ñu xool beneen yéenekaay.
Muy Libération.
Bu ñuy fàttaliku ñenn ci ay doomu réew yu Sénégal yoo xamante ni nag ay faux agent dañ leen jëloon yóbbu leen ca Ghana, ñenn ci ñoom daal dañ leen di faat, jafe-jafe yi daal di jib. Jàppal ni itam ñenn ci ñoo xamante ni ay intermédiaire lañ woon, seen ak lim toll ci ñaar, daal nañ leen di teg loxo ngir rek daal di gëstu mbir moomee nag ana lan la undu, lan moom moo tax ñu daal di amal loole. Ñu dem xool ci aéroport international Blaise Diagne. Jàppal ne Nourou Bari dañ ko rek daal di arrêté ndax carte de séjour boo xamante ni sàccee woon na ko ci cousin wam, bëggoon na dem fa nga xam ne nag moom moo di ca réew bu Italie, rawatina fu ñu naan Milan. Soxna Naata, lu ni mel mi ngi ci page 3 bu li nga xam ne moom moo di Libération. Ñu dem xool beneen yéenekaay.
Tribune, Cheikh.
Tribune di kat bu baax a baax ak kàddu yi nga xam ne moom jëruñ ji ñu dénk wàllu alam gi daal na ci addu. Le pays n'a pas besoin d'une justice de vengeance, kàddu la yu mu yëkkati moom janoom ak ki nga xam ne moom moo di Migui Maram Ndiaye, moom docteur Abdourahmane Diouf. Keneen itam Pape Malick Ndour mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wile di Tribune. Xam nga leen tey moom dafa amlante ak wàllug yoon, daal nañ koy convoqué niki tey jile. Ñu xool beneen yéenekaay.
Walf Quotidien.
Déclaration meeting bu 8 novembre wi nga xam ne itam moom la ñu rek daal di dëkkmal, moom Ousmane Sonko dina daje ak ñenn ci waa Pastef. Mu mel nag méli-mélo au sommet la rek daal di dippee lu ni mel. Ñu xëy fësal nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ak itam président Bassirou Diomaye Faye, yenn ci ay ponk yoo xamante ni daal nañ koy yëkkati. Déclaration bu ki nga xam ne nag moom moo di docteur Abdourahmane Diouf, wala boog kaddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati moom Papa Samba Mboup, ancien chef de cabinet bu Abdoulaye Wade. Dans Pastef, c'est déjà la fracture. Li nga xam ne itam moom moo di potum biir néeg bu Pastef, loolee la daal di lëñ ba teg ci li nga xam ne moom moo di table bi. Mi ngi ci page 5 bu li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien. Ñu yor beneen yéenekaay, Soxna Naata.
Les Échos, Cheikh.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ak itam la xew ca commissariat bu Pikine, le pire vérité de peu entre des militants ak itam policiers yi. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3.
L'As Quotidien.
L'As dikkaat ba tey ci meeting bi nga xam ne moom lañ nam amal ca parking bu stade Léopold Sédar Senghor, moom.
Ousmane Sonko jiital Pastef na mu ko rek daal di amal coow li nga xam ne itam daal na ci juddu. Bougane Gueye Dany itam fësal nañ nataalam ci wet ga. Kaddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati mi ngi ci Laas. Ñu xool beneen yéenekaay.
Muy Source A.
Source A di kat ba tey ak docteur Abdourahmane Diouf fi nga xam ne daal dina yëkkati ay kaddu di wax ak ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye, taxawaay wi nga xam ne moom la war a am fii ci réew bu Sénégal, jëlale bi ak itam wax itam ñu daal di jàpp ràpp tëj ci kaso bi. Loolee leen ne faaw mu daal di fiy jóge ndax am na lu gën a am solo fii ci réew bu Sénégal. Ñaari manifestation, mille questions yoo xamante ni moom la ñu nemmeeku, ñu xëy fësal nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Bougane Gueye Dany ak itam Ousmane Sonko. Soxna Naata, ñu xool beneen yéenekaay. Baisse des denrées alimentaires au Sénégal entre promesse gouvernementale ak itam leneen ci loo xamante ni ñeel na réalité bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku jëm ci njaboot gi. Soxna Naata, lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Merci beaucoup.
Ñu jeexale Record.
Record ak itam Premier League, Everton Tottenham, benn bal wala boog ñetti bal ci dara la boobu le match daal di tere. Ismaïla Sarr gis nañu ko moom itam li nga xam ne daal dina koy wane. Moom Pape Matar Sarr mi ngi ci yéen kaay wile di li nga xam ne nag moom moo di Record. Record ak Fédération sénégalaise bu football, Abdoulaye Sow, Khalilou Fadiga ak itam Fofana Seck. Mu mel ne nag Abdoulaye Fall s'entoure de ses hommes de confiance. Ñenn ci ñoo xamante ni am na ci ñoom li nga xam ne nag moom moo di ak kóolute, ñoom la xëy fësal li nga xam ne nag moom moo di seen nataal. Mbappé itam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 7 bu Record. Record nañuy amee L'Observateur, noonu la ñu koy amee 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi, ñu jënd ko xam ñaari xët yu groupe Futurs Médias yi lé lan la ñu rek daal di xaatim. Ñu taxaw ci ban yéen kaay?
Justement, L'Observateur. Cheikh, s'il te plaît, ñu taxaw ci xool li mu xëyee tey jile ak yeneen journaux yu bëri sax. Merci beaucoup, Cheikh Diop.